Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, xalifa général kullu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Ci ndigalal Serigne Ilimaan Cissé, si njiital soxna Yaasin Cissé ak mboolem njabootuk Maam Bàkka Cissé gi yépp, ñoo am mbégte ak kontante di leen fàttali màggal gu nu baaxoo amal at mu jot, muy màggaluk Sanc Bakka. Ren nag ñu jàpp ko le 20 mars 2022, mi ngi amee fii ci Daaru Minam Saloum. Ba tax na ñi ngi koy fàttali mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di ci woo ñëpp, bàyyiwunu kenn, waaye rawatina nag mbooleem njabootuk Maam Bàkka Cissé gi yëpp. Mbokk yi, bis baa ngi noonu le, képp ku ca teew yàlla na suñ borom faj say aajo jairan wa batina bi jaahi Cheikhul Khadim.